Cheikh Bara li mu wax Maimouna Ndour Faye léegi dama leen koy tegal ñu dégloondoo ko. Maanaam Cheikh, gis nga góor Yàlla teesante. Ñun ñi di jigéen sax, ñun ñi di ay soxna sax, dañoo jombo toog di teesante ak suñu ay nawle. Man ruus naa fu ma nit di fekkee ma naan damay teesante ak sama moroomu jigéen.
Surtout.
Vraiment kon damaa gëm ni teesante gi Cheikh Bara war na ko mën a dépasser. Teesante wax dëgg Yàlla ñun ñoo ko waroon di def, ñun nii, ñun gone jigéen nii, waxuma sax ñu ñu mag, mais ñun xale yi ñoo ko waroon def suñ biir. Di ñu àtte. Mais pas Cheikh Bara. Teesante yëfu jigéen la. Waaw.
Waaw, mooy comme nee na semaine.
Waaw.
Waaw, mooy comme nee na semaine bii dafa am jot di pelent. Soxna si jàmbur si ko pelent, si ko jamoon paaka na ko pelent waale.
Soxna si jàmbur.
Waaw.
Cheikh Bara moom ay agresseur ko jamoon.
Ma ne ki mu toppoon jëkkëram di génn ak moom ba mu xeex ak moom jëm ko paaka mu koy giñ waa Pastef te ba léegi nanguwut a pelent, na ko ci dolli waale, dégg.
Loolu ay agresseur la wax di sëñ fa.
Damaa yaakaar ne dafa amul jotu pelent, mais non, moom xam na bu la agresseur jamee na leen pelante waale agresseur yi kon. Waaw.
Bàyyi leen pelente.
Waa Pastef. Waaw.
Alors yaakaar naa ñoo ko déggandoo. Li mu wax mu ni na plainte waale jabaru jàmbur ji nga xamante ni moom moo doon topp jëkkëram ba mu jëm ko paak. Kon il paraît que Cheikh Bara, te sax amul il paraît que loolu la wax, li ci mën a jàpp mooy que ni ki agressé Maimouna Ndour Faye jabaru jàmbur la. Cheikh kooku Maimouna Ndour Faye dafa, d'après Cheikh Bara, Maimouna Ndour Faye dafa toppoon jëkkëru jàmbur kooku, moo tax mu dem agressé ko, mu dem jiiñ ko ki nga xamante ni si moom moo nekk waa Pastef. Pourtant mosuma dégg fenn yoon fu Maimouna Ndour Faye waxee ni waa Pastef ñoom ñoo ma agressé.
Mandu woon na ci, ah, mandu woon na ci.
Te pourtant si je me trompe pas, Maimouna Ndour Faye déposé woon na ab plainte. Même après biñ ko brutalisé la fa Madiambal Diagne toog na relance li nga xamante ni si moo nekk plainte bi. Cheikh, gis nga lii dafa rafetul ci mag. Cheikh Bara di ko yëkkati di tudd Maimouna Ndour Faye, di ko tudd leen ne lii njaaloo la, dafa rafetul. Maanaam même bu doon dëgg la, même bu fekkoon sax cette dame di ko def.
Rafetul.
Rafetul. Waxuma laa nag mu naan jëkkëru jàmbur la topp. Maimouna Ndour Faye amul jëkkër, amut ay doom, amut famille. Mais il faut qu'on dise la vérité. Waaw, mais Cheikh Bara mi wax dëgg Yàlla, que Cheikh Bara Ndiaye et qui a dit à Cheikh Bara de déballer, de parler?
Kan moo ko jox ndigal?
Mais Cheikh Bara xanaa dafa am ndijaay ci dëkk bi, wala moom procureur daf ko ne yow sama copain nga ba yow la neex nga def wala déet? J'ai pas compris. Cheikh Bara war na toog kàddu yu ñaaw yi, lu ñaaw lii, lu ñaaw lii mu di ko yëg di ko teg kaw jigéen, waxuma laa moo di ko wax publiquement, ñëpp di ko dégg, ay njabootam di ko dégg, ay doomam di ko dégg, ay soppam di ko dégg, ay xaritam di ko dégg, ay àndi jàmmam di ko dégg. Képp ku ko naw la woon sa kàddu ji mu yëkkati, boo ko xamul dëggantaan mën nga tax nga ne ah kon femme bi ndekete lii la.
Tuuma la ah.
Tuuma la boo nga xamante Cheikh tuuma dafa métti. Cheikh Bara bi ñu ko fi tuumaalee jooy sax def na ko fi.
Waaw, jooy na, jooy na, jooy na. Moom day xool li ko gën a métti mu buy xeex nit mu wax ko ko.
War naa xam tuuma ni mu méttee. Mais def ko muy ñëw di tuumaal as gor, tuumaal jigéen koo nga xamante ni si boo ko jàppaloon màggam ni Cheikh Bara waroo ko woon def lii. Sëñ bi, delloo si sa xel ci Yàlla. Je n'ai pas de leçon à te donner.
Tawakkaltu ala Allah.
Aw ma benn leçon bu ma lay jox wax dëgg Yàlla. Waaye damaa xam ne rek sëñ Bara famille bu baax nga bokk, lu baax la nit ñi mës a xamee. Cheikh Bara bañ nga ko ba Sénégal ñu ci ëpp dañ laa jox cër. Ngay ñaan suñ borom di la barkeel la muy nangu. Ngay liggéey suñ borom di barkeel sab liggéey. Am ñu bëri ñoo xamante bu ñu demee ba am ak tan seen bopp fëggut yow yaa tax. Kon dama gëm ne am na ci bëri war nga koo jombatoog di yëkkati làmmañ wu ñaaw di ko wax di ko teg ci kaw jigéen. Waroo woon ko teg ci kaw nit, waxuma la ak jigéen comme dañ day nabb nabb di góorgóorlu di liggéey. Gis nga àdduna li ko nit di jënde daf koo jërul. Cheikh Bara bu dee àdduna moo tax ngay def li, bu dee poste wala bëgg ku la gën a métti wala bëgg xale ni la sëñ bi yaa fi nekk, parce que suba léegi maa ngi dégg ñu dee félicité maa ñëpp dina war a def comme Cheikh Bara. Wallaay ñi lay wax ni kàmb lan lay gasal, li ñuy wax ni gëmuñu ko teguñu ko fenn. Gis nga Cheikh bi référence la waroon doon.
Surtout hein.
Référence la waroon Cheikh Bara Ndiaye. Sëñ Mouhamadou Lamine Bara.
Sa turandoo moom xam naan fa mu tëdd moom, boo demee góob ma ni kontaan na ci yow. Yenn kàddu yi, Cheikh, kenn du ko yëkkati ci am pénc. Même bu doon dëgg la, waroo koo yëkkati. Waxuma laa loo nga xam man bokk sama ngëm-ngëm laa wax.
Médiateur la waroon doon ci coow li ah.
Gëw ma ko te gëm naa ni il ne raconte que des contre-vérités, comme ni ko Maïmouna Ndour Faye waxee, mu ngi ci son sport favori. Cheikh, dëkk bi métti na, métti na goo nga xamante ni si man damaa gëm ni ku jàppale war nit warootoo yàq deram. Cheikh Bara nag li muy def nii, Cheikh, mënoon ni heure boo waxee aras di yëngu. Heure boo waxee aras yëngu. Parce que da ngay sos, parce que da ngay tuumal ay gor, parce que da ngay wax lu ñaaw. Mais ban dëkk leen nekk léegi? Bu demee ba Sénégal, ñiy wax wax ju ñaaw ñoom lañ gën a mën a propulser, ñiy wax wax ju bon, Cheikh, ñoom lañu gën a mën a jox topp. Ñi tasaare di tas ak mbokk, ñoom la nit ñi gën a mën a jox ak mbokk. Cheikh, bu ñu demee ba ci dëkk bi, ñenn ci ay ñuy tuddee ay charlatan ñoo nga xamante ne daanaka tekkiwuñ lu bari, ñoom ñooy toog di wax ci dëkk bi. Non mais ça devient grave.
Ok, léegi dans tout ça, lan moo ci war a nekk démarche yoon? Parce que lii yoon am na ci liggéey. Ibbi woon nañ ay enquête sur l'agression de Maïmouna Ndour Faye, ba amoon na ay suspects yu ñu doon am yàqin ne ñoom la. Kon lii bu amee, est-ce que même bu Maïmouna Ndour Faye pelantewul, est-ce que du yoon dafa war a jël mbir mi wax Cheikh Bara kan moo defoon lii Maïmouna? Parce que bu dee sax Maïmouna daa nangu jëkkëru jàmbur, du agression moo koy faj.
Cheikh, amul leen lu justifié wu ngay agressé doomu aadama. Ak lu mu la mënti def, amul lu koy justifié. Léegi wax ji mooy Cheikh Bara naka la def ba xam ni Maïmouna Ndour Faye da doon ànd ak jëkkëru jàmbur?
Surtout.
Te Maïmouna Ndour, il paraît que am na jëkkër. Wala amul jëkkër, yow mi dëkk ak moom? Am na jëkkër wala amul jëkkër, yow mi dëkk ak moom?
Entre parenthèses, on dirait.
On dirait am na jëkkër. Même bu amul jëkkër, Cheikh Bara, ce n'était pas une raison muy toog di ko wax naa ko dangaa ànd ak jëkkëru jàmbur wala jabaru jàmbur moom moo la agressé. Cheikh, gi nga sa pays. Billaay, bu ñu amul sens dina sombre te ñu ko sax war du ñeen ñu du Cheikh Bara ak ñu mel ni ñoom. Parce que ba nekk kilifa di yëkkati ci am pénc yi, dangaa war a yëkkati ay kàddu yu nga xamante ni leer la. Justice kay dina am, incha Allah. Te damaa gëm ni justice dafa war a woo Cheikh Bara jëmmam. Boo ci agression bi nan la demee? Parce que boobu ba léegi, bu dee lii Cheikh Bara xam na ko ni patt ak moom, noppee ak moom, damaa gëm ni kon Cheikh Bara complice la. Est-ce que Cheikh Bara n'est-il pas l'ami de cette dame? C'est une question que je me pose.
Ci xam dara.
Ah oui, nu mu def ba xam ne kooku jëkkëru jabaru jàmbur moo ko agressé? Nu mu def ba xam mbir mu nu mu demee? Nu mu def ba xam ne Maïmouna dafa doon fréquenté jëkkëru jàmbur? Mais wax ji moo ñaaw, affaire mœurs ci boobu yéen, maanaam ñoom mœurs, ñoom ñoo ko war a moytu. Ñoom ñii dañoo war a moytu mœurs, parce que mœurs moo ñu ci du ñu dal. Mënuñu Sénégal, maanaam c'est que ñun gàcce moo ñuy dal chaque jour, parce que Cheikh, dëkk boo xam ne néewoo sax président bi kii ak ki ñoo jote, maanaam Sénégal bu am ay problème, ci problème mu jigéen lay jaar, mœurs jigéen. Mais war nañ ko mën a dépasser. Dëkk bu diine bi mel na ñun, dëkk boo xam ne de grands hommes, les grandes écoles, ñoom ñoo fi nekk. Mais réew moo nga xamante ni seen jël ko tàbbal ko ci ay loxo yi ñoom, ce sont des aventuriers, des stagiaires yoo nga xamante ni xamuñu fu ñuy teg seen ay tànk. Moo waral maaxala lii rek moom moo ñuy tardeel. Depuis 2 ans que vous êtes aux commandes, vous n'avez rien fait de bon dans ce pays. Leen rek la Pastef réussite dëkk bi, Cheikh, mooy accuser ay gens, yàq ay gor, toroxal ay nit, wax wax ju ñaaw, wax wax ju bon te ju mujj fenn, comme si que ni ñoom ñooñu moom wala ñoom ñoo ñu jënd. Je vous rappelle encore une fois, Sénégal moom moo leen ko, yéen juróo leen ñu, amu leen fi titre foncier. Mais gis nga, loo leen bëgg a wax rek, loo leen bëgg a wax rek, da nga koy xool ba xool, Cheikh, mais da nga koy xeeb. Gis nga, ñun dana war a dépasser stade bi am ci leen toll. Dëkk yëpp ngi, Cheikh, xool nu ñuy développé, xool nu ñu tàggate seen ay ndaw ci li nga xam ne moo nekk les enjeux de l'heure. Cheikh, fi àdduna toll ci avancement, mënuñoo fexe ba FMI rek décaissé un franc ngir ko au Sénégal. Li ñu ko yóbbu mooy kan? Des gens incompétents au pouvoir.
Ndax daa ko
Comme li leen Amadou Anne di wax rek, c'est des ratés, mais ça c'est la réalité. Ñu ci ëpp ci ñoom, Cheikh, ce sont des ratés. Mais nag, comme ni ma wax toujours, quand on est des ratés, quand on a des ratés de la République au cœur de la République, lii rek la ñu mën a am. Lii kese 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 dañu mën a am.
Yëpp.
Waaw. Si Amadou, on a dit que c'est la revanche des ratés, mais je dis que ni, Cheikh, amuñu fi revanche sax, amu fi bu ñuy jël. Ce sont des ratés, ñoom ñoo fi nekk, mais pas ay parce que
Et puis moom Yàlla may na ko, waroon na mën a doon médiateur ah.
War na mën a doon médiateur. Cheikh Bara dafa waroon nekk puso di ñaw, di defar, di xool lu ñaaw, lu salte bu dindi ko, raxas ko. Képp ku saaga mën la arrêter. Mais Cheikh Bara, c'est lui qui fait l'apologie de l'insulte.
Moom mooy faire l'apologie des accusations. Toujours li ma lay wax rek, mais Pastef, c'est le regroupement des manipulateurs. Pastef, je suis désolé, mais Pastef, c'est le regroupement des manipulateurs.
Le mouvement Amath.
Ah oui, c'est ça.
Jërëjëf.
Des accusateurs et des diabolisateurs, ñoom ñoo fa dajale. Te là aussi, Cheikh, lii baaxul ci am réew. Gis nga, dëkk bi dañ ko war a defar, te du nii lañ koy defaree. Gis nga, ces genre de Cheikh Bara là, dañ leen a war a wax stop, basta, ça suffit, arrêté, wala procureur jàpp leen, dugal leen ci camp bi 2 fan, yar leen.
Mais est-ce que tey nga plainte Cheikh Bara, aji nga plainte Cheikh Bara tey, lan la mën a jur comme tension ci dëkk bi? Parce que man lecture bi ba am mooy pare na pour tëdd kaso.
Cheikh bu paree comme tëdd, il n'a qu'à aller tëdd di biir kaso. Kenn du ko ci neexal, na dem tëddi. Cheikh Bara bëggee dem tëddi kaso, bu dee daa pare pour tëddi, pour la seule personne de Ousmane Sonko, il n'a qu'à justement dem jëli mer gàddam te dem laalu ji tëdd.
Conséquemment lan lay jur?
Amul fii benn conséquence, ba lu tàq sagar du xeeñ. Il n'y aura ni tambour ni tempête, kenn du génn di xeex. Cheikh Bara, yow doo jaral kenn di génn naan day xeex.
Duñ marche.
Kon marche lan moo tax ñuy marche? Cheikh, gis nga, nekk ci pouvoir bi, ça ne lui permet pas mu toog di wax lu ko neex. Am immunité parlementaire, Cheikh, ça ne lui permet pas mu toog di xas ku ko neex. Gis nga délit d'opinion yi muy def nii, immunité parlementaire muuraale wu ko, mbalaanu kiraay bi muuraalewul délit yi muy def nii, mbalaanu kiraay bi muuraalewul accusation yi muy def. Cheikh Bara ay gor lay yàq. Man mi sax, ku ma saag mu leen danga ma saag, dama lay porter plainte. Ak li may doon gone gone, dama lay porter plainte, du ma la ko baal. Ñi muy wax ak di leen saaga, Cheikh, dañoo am ay bokk, ay nit lañu, ay Sénégalais lañu, dañoo am baat ci dëkk bi. Kon waruñoo seetaan. Gis nga, ñun ñëpp ci war a jug taxaw pour dire non au propos de Cheikh Bara, pour dire non à l'injustice.
Ok, mais man ni ma xamee la personne, ah, défendre ma ko aji, mais sincèrement, est-ce que Cheikh Bara Ndiaye, selon ni ma ko gis li muy jaay ci réew mi, ah, est-ce que am na sañ-sañ tëb ne diw dañ ko jox passeport te du dëgg? Peut-être ñu informer ko, induire ko en erreur, mais est-ce que loolu, la personne de Cheikh Bara, je vois mal sur son visage ça, hein.
Waaw, xam nga, am na ñoo xam da nga leen di gis teg leen ay innocent trop, mais mënoo toj réew mi. Parce que groupe boo dem, Cheikh, maanaam foo fekk ñett xale jigéen ñuy ànd, daanaka booy xool ka ca gën a rafet muuraay, gën caa noppi, buy reetaan di muñ, kooku plan diabolique yëpp moo koy teg, tous les plans archaïques moom moo koy teg.
Mooy ordinateur.
Waaw, moom moo lépp moo koy teg. Léegi nag, loolu Cheikh Bara façon boobu la. Mën na koo teg, mu teg ko nit boo xamante ni si moom vraiment bu kii la, waaye boo xoolee ba ci biir Cheikh Bara, accusation bi di fii Cheikh, danga naan wax ju ñaaw ji nan la ko Cheikh Bara mën a waxee. Ku ko xam, ku ko gis nii rek, xamoo ko ci plateau yi, boo ko déggee wax ji danga naan waaw, man Cheikh Bara wala du Cheikh Bara, ndax man mi wax ak yow, kàddu yi sax daf maa xawe kaw. Yàlla xam na ko, daf maa xawe kaw. Parce que lii, même man su ma ko xamoon sax, même lii, Cheikh, su doon dëgg la.
Jarut.
Man su ma ko xamoon sax, Cheikh, du ma ko wax. Gis nga njaaloo ni mu doy waar, nga xam ne suñu borom daf ni même bu dee dangaa gis fekk amoo ñeent témoin sax, waroo koo wax. Waxuma laa ne Cheikh Bara, yow ngay toog di accuser kii ci loo nga xamante ni si fenn ko ko tegal fu dul sa bakkanu bopp. Mais c'est grave. Donc dafa am ku ma doon envoyé lien émission bi. Ci loolu, gis nga li nga xamante ni si moo am ba des ci wàllu woowu Cheikh, man nee naa la ay waxu Cheikh Bara gëw ma ko te mënuma koo gëm te du ma ko mës a gëm. Léegi bi may doog a door, li ma la wax mooy que ni Cheikh Bara, il est à l'image de son leader. Cheikh, ku toog fii layal grand bi ci affaire de mœurs ba loolu moo tax a toog, moo la tax dugg ci politique, mu tax la dugg biir Assemblée nationale. Tey ji boo accusé waatee nit ci li nga xamante ni Cheikh moo nekk ab passeport diplomatique daf koo am, mais man duma bett, damay gëm da nga accusé rek. Te man wax dëgg Yàlla, man boo ma nee gëmal entre Cheikh Bara ak Maïmouna Ndour Faye, man Maïmouna Ndour gëm naa ne moom moo ëpp crédibilité Cheikh Bara Ndiaye.
Ok, Pape Cheikh Sylla moom nee na Cheikh Bara bi muy nekk ci opposition bi yii la doon wax te Diomaye mu ngi ci doon noppi, kon tey buy dal ci kam na ñëpp noppi bàyyi leen parce que c'est la politique.
Lan moo nekk politique?
Li muy def nii.
Li Cheikh Bara def.
Parce que il est habitué des faits, hein.
Waaw Cheikh, chaque jour mooy la politique du animosité. Adversité mënta ñàkk. Te Cheikh Bara bi politique, Maïmouna Ndour Faye na fait pas de la politique. Journaliste la, liggéeyam lay def. Pourtant Cheikh Bara du ni Maïmouna Ndour mosuma dékk micro, ñi na ko wax. Cheikh Bara ni mu doon toog ni Pastef Maïmouna Ndour Faye ñi mu leen dékk micro, man gëm naa ni sax Maïmouna fu ko dem def na ay démarches pour am émission Ousmane Sonko, daf ko mayul. Ndax man gëm naa loolu, man gëm naa ne Maïmouna amul kenn ku muy épargne ci boppam. Maïmouna ne fait pas de la politique. Cheikh Bara ba def politique, mu def politique boppam. Mais lii lépp, comme ni ma la wax tantôt, ay diversion la yu ne créé parce que xam na ni actuellement Sénégalais jat na leen.
Dëkk bi nee na kàq, rien ne bouge. Seen leader liggéeyul, bàyyiwul primature. Président xam na li jëmut kër, nee na day def restructuration pour xool ba xam naka la mën a def Cheikh ba décoller, parce que au moins bëgg na bilan bu baax. Ñoom nag xam na ni mënuñu, amuñu xam-xam, tëlle nañu, amuñu vision, amuñu projet, amuñu stratégie, xamuñu fu ñuy teg seen ay tànk. Léegi nag wax ji mooy que ni il va falloir ñu créer benn petite guerre seen biir, di xataraaye, di doontaay bopp ngir détourner li nga xamante ni si moo nekk le regard des Sénégal. Lii man dama gëm ni Cheikh, ce n'est que de pure diversion. Cheikh Bara, damaa jàpp ni sama xalaat, et c'est une question que je me pose, damaa gëm ni est-ce que kii yónni wuñ ko justement pour mu toog pour lëndëmal xelu Sénégal?
C'est la bonne question, hein.
Voilà, c'est ça.
Léegi de ce fait.
Parce que lii moom yónnent dong la mën a doon. Waaye mat nga ndaw sin bi.
Ok, mais dañoo am benn concept de l'arroseur arrosé, parce que pënd bi mu wëree, ñun ñëpp tey dañoo gis Cheikh Bara moom mi ñu war a plainte, moom mu ne day plainte, bind ko ci paasam ne day plainte Maïmouna Ndour Faye. Vidéo bi on a voulu, mais la mu wax ca plainte ba, moom nee na Maïmouna Ndour Faye dafa yëkkati ay kàddu fausse nouvelle teg ko ci kawam ak yàq ko et consort. Naka nga ko jàngatee?
Le ridicule ne tue pas apparemment. Waaw. Je m'explique. D'après tout ce que Cheikh Bara a dit sur le dos du président de la République, il ose porter plainte. Mais Cheikh Bara ku mu yàpp?
Mais droit la.
Li mu wax président yëpp, nit ñi waxatuñu. Nit ñi di kaas di jooy, noppeeguñu. Cheikh Bara moom mu ne day porter plainte. Ah kon daal Cheikh Bara moom moo am nday, moo am baay, mais sëñ, mais président amu ko.
Ah mais président, est-ce que newul moo opté baale? Parce que bind na communiqué ah.
Non, déedéet. Ah déedéet Cheikh nag, ah déedéet Cheikh nag, il faut qu'on dise la vérité. Léegi moom kenn du ko wax dara, mais moom am na droit wax nit ñi lu leen neex. Moom Cheikh bi moom am na droit wax nit ñi lu leen neex, mais moom kenn du ko wax dara. Wax dara. Léegi moom nee na lu ñuy porté Maïmouna Ndour Faye diffamation, excusez-moi. Léegi moom lan lay porté plainte Maïmouna Ndour Faye?
Ok, diffamation la koy toppee, diffusion de fausses nouvelles, maanaam waxal ko lu amut.
Waa léegi Maïmouna Ndour Faye li mu wax mooy que ni Cheikh Bara xëy na dafa am licence ci li nga xam ne moo nekk di raconter des contre-vérités. Léegi lan moo nekk?
Ak leneen ah.
Leneen li mooy lan?
Quand elle dit que garabu la boo xamante ne linjaana fi ay nit, am na lum leen jorel, maanaam ba ñooñu dañ ko war a porter plainte, muy benn. Deuxième bi mu ne day fen, nee na dina ko wax ci day fen. Dafay mu ne ko day fen, fan la ko teg ak d'autres, c'est beaucoup de points.
Waaw, parce que daf ko wax lu dëgg rek moo tax mu wax ko loolu. Daf ko waxul, daf ko raconter parce que moom moo ko ne président daf laa jox passeport diplomatique. Mais Cheikh, nit bu la waxee lu dëgg, da nga ko naa waxoo, da nga ko naa waxoo li ma waxal nii du dëgg.
Mais Maïmouna, est-ce que aji warul woon a ne dinaa plainte rek nopp ci bañ a commenter? Est-ce que du moom mooy yóbbee boppam li?
Ah déet Cheikh na, wax dëgg Yàlla, Maïmouna la mu war a def du man maa ko naa Maïmouna li nga waroon def. Il faut qu'on dise la vérité. Waxal na ko kay Cheikh Bara ko moom audace toog fi mu toog, toog plateau di accuser Maïmouna directement. Maïmouna am na droit de réplique, toog plateau ni ko Cheikh Bara, li may waxal nii demewul nii, nii ak nii, nii la demee. Li nga may waxal du dëgg. Doon ni ñun sëñ bi daf ñoo jàngal ni même bu nit toogoo ak yow di wax lu dëgg sax, bul ko ne waxoo dëgg, na nga ko wormaal ba am noo ko xal nga bàyyi ko ci ay teggin.
Ci teggin.
Waaye nag la en politique ñoom seen yoon nekku ci am njàngalem sëñ bi ak njàngalem waa daara bi. Wax ji nag mooy que ni li am ba des mooy que ni Cheikh Bara moo ko accusé, Maïmouna Ndour Faye weddi na ko, ne ko dama lay porter plainte. De l'autre côté Cheikh Bara génn naan day porter plainte Cheikh, day porter plainte Maïmouna Ndour. Léegi Cheikh Bara Njaayaar, yow juum nga waroon sant Cheikh Bara Diop. Cheikh Bara dafa yaakaar ni justice bi yoon Pastef ñoo ko moom, moo tax lu leen neex wax, lu leen neex def, te du mujj fenn. Cheikh Bara day teg xel di profito di déposer plainte contre Maïmouna Ndour Faye, maanaam ngir nëpp nëppal li fi jot a jàll nii nii nii, ngir ñu fàtte ko. Actuellement li ngay dégg mooy Cheikh Bara neen des plainte Maïmouna, Cheikh Bara waxaat na ci Maïmouna, loolu moo xam ne créé ay contre-feu, maanaam nëpp na fa lépp jot a xew. Waaye Cheikh Bara, gis nga li nga moo nekk diversion bi ngay teg nii, li ngay teg xel bi ngay teg nii du jàll, parce que ñun xam nañ da nga ñuy teg xel. Boo teg xel de, ñi ngay teg xel xanaa nii ñi mel les manipuler comme toi ngay teg xel, mais ñun dooñ teg xel. Bi des mooy Cheikh Bara dafa bëgg a jaxase carte gi, waaye carte gi nañ ko teg mu leer nañ ci kaw table bi, nañ la wax ni la nii la ak nee la. Parce que tamit li nga foog président mu ngi fi ne weng, te man moom balaa ma chaque jour dinaa ci wax ba keroog procureur di autosaisir, parce que c'est notre président, Que soit nga nekk journaliste ak koo mënti doon, nga nekk citoyen sénégalais, tu es dans l'obligation de protéger le président. Ku ci nekk ñoon force la, maanaam li nga respect di jox président amul lu ñuy saraxu, maanaam force la. Ku ci nekk ñoon da ngaa war a jox cër président de la République. Léegi nag ku ko joxul cër, wax dëgg Yàlla, man damaa gëm ni sénégalais amul cër bu la war a jox. Ku joxul cër sa kilifa, yow amoo, yow moom amatoo droit réclamer.
Ku dul joxe cër du am cër.
Du am cër. Kon Cheikh Bara moom amatul droit réclamer cër ci dëkk bi. Moom Ousmane Sonko moo tax muy sàllarnu le président, kon jërëtu muy laaj cër. Li des mooy Cheikh ak li fi xew yëpp wax naa la ko. Li fi wax président Diomaye yëpp, procureur réagir, amul kenn ku réagir. Cheikh Bara toog moom nee na mooy porter plainte Maïmouna Ndour Faye ci ay kàddu yu ko wax. Waaw, nañ porter plainte, ñu xool ba xam fan la mbir yi mujj.
Mun nañ xaar ñu woo Maïmouna Ndour Faye.
Ah bien sûr, comme Cheikh Bara porte na ko plainte dañ koy.
Waaw, parce que am na kàddu bu am solo bu nga ko wax, il faut nga xam ne Macky Sall nekkatu fi tey la ko wax ci dernier sortie.
Ku wax loolu?
Cheikh Bara Ndiaye.
Ma wax loolu Maïmouna Ndour Faye?
Waaw.
Macky Sall daf naan protéger Maïmouna Ndour Faye.
Nee na ñooñu ñoo ko doon jàppal tànk.
Xam nga Cheikh, man daal ñii wax dëgg Yàlla, c'est quelqu'un boo xamante il ne raconte que des contre-vérités, il ne raconte que des contre-vérités, Cheikh, à la longueur de la journée. Comme nag moom day raconte li muy wax lépp, man gëmu ko, te man gëm naa li muy wax teggul. Man boog man en âme et conscience, Cheikh bi li muy wax man gëw ma ko.
Gëmoo ko.
Wax dëgg Yàlla, li muy wax jox ma ko benn crédit, gëw ma ko tey, gëw ma ko suba, gëw ma ko ëllëg, gannaaw suba, gëw ma ko ëllëg. Ay waxam du ma ko gëm te du ma ko mos a gëm. Voilà, ay waxu Cheikh Bara Cheikh, gëw ma ko te du ma mos a gëm, parce que anam bi muy waxee mooy wax ji, parce que moom défendre nit jaral na ko moom mu ñàqe war ma boppam. Cheikh Bara moom moo nekk nit koo xamante ni moom rek mooy toog ñàkkee boppam fayda ci dëkk bi, ci kilifa bu doy ni moom nga waroon toog ñu di la ziar, di la andit àddee, nga toog tegal sa tànk ñu di la upp.
Jërëjëf.
Mais defoo ko. Topp politiciens yi nga xamante ni si ñoom seen carrière bu gàtt la ñu am, moo waral Cheikh Bara nga nar a yàq sa palmarès. Di defan, di teesante ak ay jigéen, di teesante ak ay jigéen, ay Maïmouna Ndour Faye, ay Mimi Touré, ay Thérèse Faye, ay jigéen la Cheikh Bara di teesante. Mais c'est grave.
Léegi de ce fait, aji moom mun na ko jig, j'espère, mais Maïmouna Ndour Faye, est-ce que tey, vu que moom elle est fragile, parce que man am na ku ma laaj, ma ne ko ndax Maïmouna Ndour bañ ko agressé ba tey am na gardien, mu ne ma déedéet. Léegi de ce fait dafa fragile. Kenn la te ñaar duñ bëre. Cheikh Bara tey daa am fu mu bokk, xam nañ Pastef ñoom bu ñuy xeex nan la ñuy xeex. Est-ce que tey pour mu muccaloon boppam, plainte bi mënu ko woon écarter, stand by, noppi, moo gën muy indiwaat boppam sur le champ médiatique?
Moom Maïmouna Ndour Faye?
Waaw.
Ah oui, loo ko gis.
Non, en tant que jigéen bu fragile, ah, parce que dama gis chaque jour moo ciy doon victime.
Cheikh, gis nga nit, il faut se battre. Nit ku nekk da ngay défendre sa intérêt ba keroog ngay ab li nga bëgg. Soo amee baax na, bu amul baax na. Mais Cheikh nekk fi naan non, c'est que parce que ñoo ne pouvoir bi soo plainte Cheikh Bara du mujj fenn, boo leen prêter du mujj fenn. Man gëw ma loolu. Gis nga, même bu doon bu leen prêter 40 000 fois sax, 440 000 fois sax, du mujj fenn. Je vais continuer de porter plainte ba keroog may am gain de cause. Gis nga, bu ñu ko réglé wul fii, dinañ ko réglé ci beneen pouvoir bi. Bu ko réglé wul fii ci àdduna bi, ëllëg yi ma yaam dañ koy réglé. Parce que Cheikh nekk au pouvoir waru leen a mën a permettre Cheikh ñuy wax lu leen neex defee ci kaw nit ñi. Te damaa gëm ni justice sera faite de. Justice sera faite ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew. Parce que nii Cheikh Bara ni keneen ak keneen duñu échappé ci li nga xamante ñoom ñu ngi koy nekk di wax. Nga le karma existe bel et bien. Xamuñu sax li tax seen xamuñ ñoom actuellement, xamuñu sax li tax seen parti bi nekk fi actuellement di exploser, xamuñu ko sax. Ils ont fait trop de mal dans ce pays. Bari kenn ñemewu koo wax nag. Ku ko wax ñu génn xas la, ko wax ñu la da ngaa yow ku gàtt carrière ngay doon, ko wax ñu la xamoo dara, ko wax ñu indi wax ju ñaaw tegloo, ko wax ñu la yow amoo ay diplôme, jàngoo, ko wax ñu la demal jàngi, alors que ñoom nanguwuñu sax contradiction. Ce sont des gens yoo xamante Cheikh ay dictateurs lañu. Gis nañ ñi ku leen seetaan li mo dañuy samp dictature dëkk bi, que ne ñoom ñooñu moom lu leen neex la ñuy def, def seen parti état boobu noonu, def dëkk bi, def ko benn dynastie Sonko wala dynastie Cheikh Bara Sonko wala ak ñoom ak seen ñoom. Gis nga loolu noonu dafa amee les Sénégalais, man gëm naa ne ils feront face à ces dérives yi nga xamante ni am ci réew mi. Man nag Maïmouna Ndour Faye di la dire juste courage, na continuer chemin, parce que fi mu nekk noonu mooy fu baax, moo tax ñi di xataraayu.
Dëgg la, am na solo, am na Ok, jërëjëf, jërëjëf mbokk.
Damaa gëm ni fi mu nekk fu baax la, moo tax ñuy xataraayu.